Waadul ka hammaamin banaati fikratin dannan biha an gayri faxlin mucriqi kay laa taquula bi lisaani xaaliha maqaala hindin alqi man lam yaliqi. Waadul na nga gàllankoor banaati fikratin doom yu jigéeni xalaat dannan ngir nay bihaa ci ñoom an gayri faxlin wëlis ku dul kuy loo xam ne mucriqi aji cosaanu la, aji am cosaan la, ka hammaamin ba mel ni ku ñuy wax hammaam. Waaw, sa doom yu jigéen yi nga xam ne yow yaa ko xalaat, doom yu jigéen xalaat mooy say way rek ak say taggaate yu mel noonu, na nga leen gàllankoor, bul def koo jot tagg ko, na nga gàllankoor say taggaate say xasiida ba mel ni Hammaam noonu mu gàllankoore woon ay doom yu jigéen. Hammaam Ibnu Murra Ibnu Duhal Ash-Shaybaani nee na daa amoon ñett doom yu jigéen, bañ na du leen maye ñu sëyi ba doom ya lambu di ay mag. Benn bés mu dégg leen ñuy mébét a sëyi, di ko mébét, di wax ne daal lu ne ci àdduna rek moo leen gënal toog bañ a sëyi. Ba ka ci gën a ndawe di wax naan zawjun min uud xayrun min qu'ud. Waaw, jëkkër ju bàyyi ko ci bant moo gën toog bañ a sëy. Hammaam nag daal di leen di mere ne a'zahunna Allah, Yàlla na Yàlla gàcce leen door leen a maye. Hammaam noonu mu gàllankooroon ay doomam, loolu nag sharia bëgg ko, alquran tere na wala ta'duluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw baynahum bil ma'ruf. Waaw, ndax adlu mooy almanu tere, mooy gàllankoor. Fi ñu koy gën di jëfandikoo mooy ci loolu, gàllankoor jigéen bañ koo mayee mu sëy, dox diggante ak borom këram, loolu alquran tere. Léegi nag mu ne yow sa doom yu jigéen xalaat, waxuma doom yu jigéen nit, waaye sa doom yu jigéen yi nga xam yaa ko xalaat mooy say way, na nga leen gàllankoor, na nga ca nay, bul tagg mukk ku dul ku yeyoo tagg. Moom la jublu ci an xayri faxlin mu'riqi ba mel ni Hammaam moom. Kay laa taquula ngir nañ bañ a wax bi lisaani xaalihaa ci seen lisaanul xaal maqaala hindin waxi Hind ne alqi sànnil man koo xam ne lam yaliqi yelloo wut. Hind mi muy waxit ab xissa la bu xaw a siiw, muy Hind bintu Nu'man Ibnu Bashir. Ak Nu'man Ibnu Bashir ci saxaaba yi sallallahu la bàyyi la bokkoon, nettali na ay xadis jëlee ci yonent bi. Waaw, léegi nag Hind ku ñuy wax Xajjaaj Ibnu Yusuf as-Saqafi, ab kàccooroon bu siiw, nekkoon ku am doole ci nguurug Banu Umayya, demoon na bay bëgg ëpp doole buur, daal di takk Hind moomu nag, takk goo xam ne Hind bëggutoon ko. Xajjaaj da ko forcé ay waajuram takk ko. Hind bëggul Xajjaaj, nekk na fa di muñ ba benn bés mu weddi way ay wayam. Wama hindu illa muhratun arabiyatun salilatu afrasin taxallalaha naxlu. Way yoo xam da ciy ayibal di ci ŋàññi Xajjaaj borom këram. Xajjaaj daal di koy dégg nag, daal di koy fase. Yàlla dogal buur ba muy Abdul Malik ibn Marwan daal di takk Hind moomu. Ba mu yónnee ci moom di ko labat pour takk ko, ndax ne Hind ku taaru la, ku mel nangam la. Ba buur ba yónnee ci moom di ko labat, Hind ne ko dinaa la nangoo sëyal ci kaw charte, mooy bés boo may jël ndaw ya ngay yebal pour ñu jël si ma indi ma foofu na doon Xajjaaj. Waaw, fekk Xajjaaj kàccooroon boo xam ñëpp dañ ko ragaloon, waaye nag bu ko buur digalee sañoo te def, ndax buur bee ko fal, muy Abdul Malik ibn Marwan. Waaw, nee nañ sax bi nga xamee ne Hind ñi ngi koy yóbbu ci Abdul Malik, Xajjaaj la Abdul Malik bind lettre ne ko nag ko indil, ñu waral ko ci ay gëlémam, waajal ko, muy dem, Xajjaaj topp ca. Muy dem yàgg mu daal di waddal ab dërëm bu mu yoroon moom Hind, daal ngir bëgg a saboté Xajjaaj ak wàññi ko rek, ne ko yaa xulaam, jox ma dërëm boobu wadd. Xajjaaj daal di koy for jox ko, ne ko du dërëm, ab dinaar la. Fekk moom moo tay ne ko jox ma dërëm boobu wadd, waaye sax sa dëgg-dëgg ab dinaar la waddal. Ba ko Xajjaaj joxee dinaar ba ne ko du dërëm, dinaar la, Hind ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma weccal sama dërëm bi ab dinaar, ndax man ab dërëm laa waddloon, waaye yow ab dinaar nga ma jox. Maa ngi sant Yàlla mi ma weccal dërëm bi muy ab dinaar. Te fekk li mu bëgg wax ci wax jooju rek mooy maa ngi sant Yàlla mi ma jëlee ci yow Xajjaaj, yow mi nga xam da ngaa mel ni dërëm, yóbbu ma ci buur bële nga xam muy Abdul Malik nga xam ne comme ab dinaar la. Xam nga li wax de, maanaam jigéen loon ju yeewu ju ñaw xel. Moom Hind moom mooy Hind bintu Nu'man ibn Bashir al Ansari. Léegi mu ne kon sa doomi jigéen xalaat bu leen may mukk koo xam ne yeyoowut leen ba duñ wax waxi Hind jooju mu doon wax jëmee ci Xajjaaj muy wayam yooya. Moom la wax ne kay laa taqula ngir nañ bañ a wax bi lisaani xaaliha ci seen lisaanul xaal Maqaala Hindi waxee Hind ne alqi sànnil man ka nga xam ne lam yaleqi yelloowut. Waaw, waxi Hind ja mooy wayam yooya: wa ma Hindu illa muhratun arabiyatun salilatu afrasin taxallala naxlu fa in anjabat mahran kariman fa bil xira wa in yaku iqraafun fa ma anjabal faxlu. Mu ne wasal laajal muhura kindatin cani kinda in tuxdiha ndem da nga may sa doomi jigéen xalaat li na dan ñeel boroomu tab kal baxri ku mel ni géej fii tadafoqi ci jañu. Te nee na koy tagg nag na la may alal ju bëree bëri, na nga ko laaj alal ju dul jeex, can alal joo xam day toll ni cani daan cani waa Kind. Kind genn giir la gu nekkoon Yaman, nga xam ñoom dañoo mànko woon ci ne duñ maye seen doom ci can gu matul 100 gëlëm, gën gaa néew seen can mooy 100 gëlëm. Am sax ci ñoom ñu daan maye seen doom ci junney gëlëm. Moo tax arab yi bu ñuy sadd misaal ci can gu cher di ko niru leeg canu waa Kind wi. Moo tax ne wasal laajal mu xóor a Kind cani Kind in tux di ndem da nga may doomi jigéen xalaat ya li dina daan ñeel boroom ak tab kal baxri fii tadafuqi. Laa taxju bul ŋàññi lu ci topp waxal waxal laa tansa bul fàtte min dunyaaka ci sa àdduna xadan ab cër. Nee na bul fàtte la Alxuraan waxoon, bul fàtte sab cër ci àdduna, muy wabtaqi fii ma aataaka allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Wantaliqi na nga boy ilaa ka taaliqaani jëm ci ko mel ne at taaliqaani wal xasib ak xasib. Xasib day fi aji naat, waaye xasib yi jëmm ju tudd noonu la fii. Na nga boy jëm ci ñu tabee mel ni ñaar ñooñu. Nga door a wax ne laa taxju bul ŋàññi man ka nga xam ne lam yoxti joxewut. Waaw, boo taggee nit ngir mu may la alal far joxut la dara, bul ko ŋàññi, waaye ŋàññal sa bopp yow miy tagg ku yeyoo la tagg. Kon ku tagg nit ngir kooka may ko te mayuñ ko, bul ŋàññi kañ tagg te mayewul, waaye ŋàññal ka doon tagg ku yeyewul ay tagg. Mooy laa tax ju man lam yoxti wax ju na nga ŋàññi man ka nga xam ne ataa dikk na yastaqi di sàkkoo ak nandalu biddilaay ca baag ya ila sara bi jëm ca njonox ya. Ŋàññal ka yor ab baagam ne day rooti, au lieu mu dem ca teen ya wala ca dex ya géej mu bàyyi ko fa dem ca saraab muy njonox yooyu nga xam day nur ndox te du dara, kooku moo yeyoo ŋàññi. Nee na waxut na nga dellu li ma jëm ci la nga xam ne witta tàmmaleef na la ko min badli luha ci yulli may. Luha mooy jam'u luxwa, al luxwatu mooy atiya may. Waaw, nee na na ngay maye fal awdu dellu ahmadu moo gën a santu li kulli moom leqi ñeel bépp aji ñàkk. Al awdu ahmadu, loolu arab dañ ko wax lu bari. Suñ waa wax na li am daaxihi qad uttu wal awdu ahmadu. Am na fa neen waxee wal awdu ma zaala ahmada. Mu ne walaa taxut bul dellu nag li xar bi man jëm ci xeex ak koo xam ne man na xéewle na, walaw man na doonte ñax na, ndax fama xalla gaxut jàpput yeewu yadan ab loxo ka mutliqi ni ki aji boyal. Waaw, nee na nag al awdu ahmadu, waaye du caagin lépp lu ñu war a dellu. Boo doon xeex ak nit ba mu jàpp la man laa rey mu daal lay baal, kooku bul delluwaat mukk di xeex ak moom. Wala taxoon bul dellu li xar bi man jëm ci xeex ak koo xam ne man na xéewle na, xéewal na la ak ngor. Ku la jàppoon war laa def jaam, war laa rey, war laa def lu ne, daal lay xéewal gorel la. Fa imma man na baadu wa imma fidaa. Man nu mooy xéewal, ku la xéewal bul dellu di xeex ak moom, walaw man na doonte ñax na. Man nu ñaareel gi mooy ñax, mooy defal nit ba noppi di ko wan ne ko maa la defal nangam, bu doon man nangam. Moom la Alxuraan tere ca wala tubtilu sadaqaatikum bil manni wala dha. Mu ne fama xalla gaxut yadan ab loxo ka mutlaq ni kaaja boyal, ki jàpp yeew ak ki jàpp boyal bàyyi mu dem bokkuñ. Mu ne wal awdu dellu nag yoxtaaru def na tànn na ko ala man ci ka nga xam ne kaana nekk na kal moxtaar yi mel ni moxtaar aw man wala koo xam ne kaana nekkoon na daata zanduqi di boroom ak zindiq. Zindiq xeet la ci nifaaq, muy kuy feeñal ak lislaam te fekk ci dëgg-dëgg ak kéeféer la làmboo. Léegi nag ñaari bay yooyu day junj ay xis rek. Waaw, ku ñu wax Imran ibnu Xittaan bokkoon ci alxawaarij, da doon xeex ak Xajjaaj ibnu Yusuf as-Saqafi. Bañ ko jàppee indi ko ci Xajjaaj, Xajjaaj wax raykatam ne leen rey leen ko. Woo benn kenn ca soldaar bi ne ko yaa xulaam idrib unuqa ibnil faa'ila, idrib unuqa ibnil faa'ila, dóoral ma doq Ibnul Faila. Ibnul Faila daanaka aw saaga la, mooy wax doomu xaraam ji. Fa qaala Imran, Imran mi ñu war a rey, saaga yu ko Xajjaaj saaga da mu naqare ko, mu ne ko: bi sama addabaka bihi ahluka yaa Xajjaaj. Yow yar bu bon lañ la yar rek. Lu tax nga dem wax loolu? Bu ma fayoo nag, bu ma la waxee loolu wala lu gën a bon nag. Kayfa aminta an ujibaka bi misli ma jabahtani bihi aw afhash? Nag ndax wóolu nga ma tontu la lu mel ni li nga ma wax wala lu ko gën a ñaaw? Waaye ne bi mu ko waxee loolu, Xajjaaj daal di am kers ngir wax ju ñaaw ji mu wax ngóor si, ne bàyyi leen ko, baxal leen ko. Ba mu ko bàyyee, waa ji ne ko: baal nga ma, waaye ndax baxal ma nii rek, baxee ma ma dem doyul, ndax mënoo maa defal njekk? Xajjaaj ne nañ ko jox fas, jox ko teg ak jaasi, ay ngànnaay, bàyyi ko mu dem. Kooko daal di dellu. Ba mu delloo ci gaayam ya, muy xam mbokki xawaari jëm ya, ñooñu ne ko: yow bul gërëm Xajjaaj, bul ko sant, Xajjaaj baxut la, Yàlla ci boppam moo la musal. Waaw, ne ko: maa atlaqaka illa Allah, Yàlla rek moo la boyal. Fa ud bina ila xarbil fasiq. Waaw, kaay kaay ñu demaat xeex ak fasiq bi muy Xajjaaj. Moom te mu bañ na leen: hayhaat xalla yadan mutliquha. Waaw, xalla yadan mutliquha la leen jàngal benn léeb ci léebu arab yi. Xalla mooy yeew na, yadan ab loxo, mutliquha maanaam ab loxo daal, ku ko jàpp ba waroon koo yeew far yeewoo ko daal di koy booyal mu dem, ci dëgg-dëgg yow yaa ko yeew. Ndax kooku bu dee gor la, dama xam ne moom defal nga ko lu toll ni dootu dellu mukk du defaat loo xam ne dana waral nga jàppaat ko. Mooy xalla yadan mutliquha. Moo daanaka mooy tolloog li wala fi wax ku ëmb sa tànqal ëmb sa kerta. Moo wastaraqa raqabatan mu'tiquha, jaam ku ko goreel moo ko jaamuloo. Koo xam sab jaam la, nga ne ko goreel naa la, bu amee ngor teewul dana la fonk ba mel ni sab jaam la ba léegi rek. Moo tax nga istaraqa raqabatan mu'tiquha. Moo tax mu ne: wala taxut li xarbi man man na walaw man na fama xalla yadan ka mutliqi. Yooyu lay junj. Waaw, bu fekkee nag kooku nga doon xeexal moom ab saay-saay bu mag a mag la moom, nga xam ne ray ko rek jaadu, kon moom wala aw du dellu yoxtaaru def na ko tànn xalaa man ci koo xam ne kaana nekk na kal Muxtaar. Bu dee ku bon ku mel ni Muxtaar aw man wala koo xam ne kaana nekk na daat sanduq di borom ak zindiq, kooku moom delluwaat xeex ak moom mooy doon la gën. Waaw, waaye nag wax ji fii nazar, ndax Muxtaar mi muy wax moom maanaam moo tane Xajjaaj. Dellu woon ci ku mel ni Xajjaaj sax moo gën dellu ci gi muy santaane nii. Waaw, ndax Muxtaar mi muy wax moom it nee na mooy Muxtaar Ibnu Abi Ubaydu as-Saqafi. Waaw, Muxtaar ci jamonoy Abdullah Ibnu Zubayr loon danaa xeex ba not Xiraaq yilif ko. Waaw, waaye moom gaa ñi wuut nañ ndax moom daa bokk ci alxawaarij wala bokkul ci ñoom. Waaye nag nee na moom daan na topp ñi rayoon Xuseynu sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ca mas a bokk ku mu ci jekku rek dana la rey, daanaka xaw na leen a jeexal. Waaw, léegi ku ñu wax Albaariqi yi benn waykat la, moom da daan xeex ak Muxtaar moomu, ñu jàpp ko indi, Muxtaar daal di koy baal. Kooko dem daal di ñu àndaat ak Ibnul Ash'ath ñëw di xeexaat ak Muxtaar, ñu jàppaat ko indiwaat. Muxtaar ni ko: yow xanaa du yow laa baxaloon yoon wale? Tey moom wallaahi la aqtulan naka. Waaw, tey moom faw ma ray la. Nguur si ne ko: laa tafal, bul ma ray, bul def loolu. Insha allahu li anna abi xaddasani annaka taftaxu Dimashqa wa ana maak. Ne ko: bul def loolu, man sama baay mas na maa wax ne yow yaay ubbi Dimashqa, te bu waa man ci say soldaar laay bokk, dinaa ànd ak yow. Ah, ñu daal di koy baxalaat mu dem delluwaat ci Ibnul Ash'ath, ñëw di xeexaat yoonu ñetteel, ñu jàppaat ko indiwaat ko. Biñ ko jàppaatee indi ko bëgg ko rey, mu ne Moxtaar: kii indi ma ne moo ma jàpp, jàpput ma. Man ki ma jàpp benn waay la boo xam ne ma nga sol yére yu weex, war fas woo xam ne daanaka du fasu nit. Maanaam bëgg koo gëmlu rek ne ko: yow sa soldaar yi daal malaaka yi dañ lay dimbale, comme ndax man ki ma jàpp am malaaka la. Waaw, da koo jaay noonu rek, bu ñu daal di koy baxalaat ngir loolu. Selu nga baax nga xam ne ko ñetti yoon ñu di ko jàpp di ko baal, muy dem di xeexaat di ñëwaat. Nee na ku mel noonu, ku mel ni Moxtaar moom dañoo war a dellu di xeex ak moom doonte baale na. Waaye Moxtaar mii muy wax nag, wax dëgg Yàlla moo gën Xajjaaj mais mu njëkkoon a wax. Kon bu dellu mënta ñàkk, dellu xeexaat ku mel ne Xajjaaj la waroon a wax, waaye dellu xeexaat ku mel ni Moxtaar mi doonu lu gën daal.
Mu ne wasumtu noppi xisnun kaaraanga la lil fata ñeel cam sa mina rada ci xale ko, waaye waqal la man néew na koo xam ne wuqi fegaleef na ko charra lisaani yi ayu làmmiñam. Nee na noppi xisnu la, tata la, luy aar nit ki la. Ñu bëree bëri seen làmmiñ lor na leen, néew na ko mucc ci ayu làmmiñam. Noppi nag baax na lool, waaye bu wax jotee it noppi dootul am sens. Moo tax mu ne wayin wajatta boo fekkee mawdi'an barab lil kalaami, boo gisee barab boo war a waxee na nga wax ca kaw, fakku na nga nekk araaran di araar fii ca wax ja, aw kal ashdaqi wala nga mel ni al ashdaq, na nga mel ni Araar Ibnu Amr Ibnu Shaas as-saxaabi. Waaw, nañu Araar moomu nit ku ñuul la woon, ndax yaay moo doonoon ab jébéer bu ñuul, waaye nag daa fataawoon mën a wax lool lool lool. Xajaaj mi ñu doon wax bi mu xeex ak Ibnul Ash'ath moomu ba ray ko, dafa dagg bopp bi, bopp Ibnu Ash'ath, yen ko Araar ne ko yët ko Abdul Malik Ibnu Marwan, boole ko benn leetar wan ko barab yi mu xeex ak dëkk yi mu xubbi. Sel nga baax. Léegi nag Abdul Malik ba mu demee di jàng leetar bi, léeg-léeg mu sikk sàkk ci ab baat, daal di koy laaj Xaraar, daal di koy tontu ci wax ju leer naññi. Waaye Abdul Malik yàgg naa dégg Xaraar ak mën a waxam tax, waaye xamu ko, mosu koo gis. Ndeke Xaraar a koy tontu ni di ko waxal te xamu ko. Ba mu jàngee ba pare nag yéemu na ci nguur si ci tontu yu leer yi mu koy tontu, waaye sib na ko ndax ñoom dañoo xeeboon nit ku ñuul lool, daanaka xaw koo bëgg a gis ngir ñu laay ba. Nee na mu sadd ay bayit moom Abdul Malik, bayit yoo xam ne benn waykat moo ko waxoon: aradat araaran bil hawaani wa man yurid la amri araaran bil hawaani faqad zalam, wa inna araaran in yukin waadixan fa inni uhibbu aljawna dal mankibil amam. Xaraar ne ko waaw, ataarifu ni yaa amiral muminin? Ñaari way yi mu jàng noonu mi ngi ciy tudd Araar te xamul Araar. Xaraar ne ko waaw, da nga maa xam yow amirul muminin? Abdul Malik ne ko laa. Mu ne ko fa ana wallahi Araar, man maay Araar moom ngay tudd ci way yooyu. Ah, nañ buur bi daal di kontaan ci moom, may ko may gu rëy. Moom lay wax ne nag wa in wajata saa boo fekkee mawdi'an lil kalaam fakkun na nga nekk araaran di araar fii ca wax ja. Ndax araar comme nañ la ko waxee nit ku ñuul loon, waaye ku fasaaxoon la, ku mënoon a wax la. Ba biñ ko yónnee ci Abdul Malik Ibnu Marwan amirul muminin, mu yóbbu bopp Ibnul Ash'ath ak lettre ba, fu buur bi gàggee ci lettre ba rek moo koy gàgganti wax ko lu set, ba buur bi may ko alal ju bari jooju. Aw kal ashdaqi wala nga mel ni al ashdaq. Ashdaq it mooy Amr Ibnu Saïd Ibnu al-Aas. Waaw, Amr Ibnu Saïd Ibnu al-Aas moom bokkoon na ci ñi gën a fasaa ci waa Quraysh, nee na ci xutbakat yu mag yi la bokkoon. Nee na bi bàyyam faatoo dafa ñëw ci Muawiya, fekk boobu Muawiya ibn Abi Sufyaan moo doon amirul muminin. Muawiya ne ko waaw, liman awsa bika abuka, yow sa bàyyi kan la la dénk pour mu war laa toppatoo gannaawam? Ngóor si ne ko innahu awsaani walam yuusi bi, maanaam sama bàyyi dénkaane wun ma kenn ku ma war a yar, waaye awsaani dénk na ma. Xam nga awsaa bii mooy dénkaane na ma, awsaani nag mooy dénk na ma. Waaw, mu ne ko innahu awsaani walam yuusi bi. Muawiya ne ko waaw, fa bi ay shay'in awsaak, ana lan la la dénk? Xaal mu ne ko lim ma dénk mooy allaa yafquda asxaabuhu minhu gayra shaxsihi. Lim ma dénk mooy nee na ay xaritam daal buñ ñàkk ci moom lu dul jëmmam ja, fépp fu mu féete woon ay xaritam rek naa leen fa féete ba du ñàkk ci moom lu dul jëmmam ja rek. Muawiya ne ngóor si daal dëgg dëgg daal ku rëy làmmiñ a ngi nii, inna amran haada la ashdaq, kii ku rëy làmmiñ la, muy Amr Ibnu Saïd Ibnu al-Aas, ci lañ ko tuddee ashdaq. Moom moo loolu mooy intro ashdaq wi. Mu ne laatan sa bul fàtte maa dénkaane ba nga xam ne awsa dénkoon na bihi ci moom albakri. Laa taktumi bul nëbbu alxaq dëgg, waqulhu nanga ko wax mu'linan di aji feeñal ko. Foofu moom dëgg jamaalu sawtika mooy taaru sa kàddu asax saliqi bay aji yànji. Nee na dëgg moom bul di ko nëbbu, foo ko fekk nanga ko wax ca kaw, waaw, ndax mooy taaru sa kàddu asax saliqi bay aji yànji. Wasex na nga yooxu bihi ca dëgg shibha shabibin ba niroog shabib, wa abi urwa ak abi urwa, wal Abbas ak Abbas Ibnu Abdul Muttalib inda zaaq fa xare ba. Waaw, nee na dëgg moom na nga koy wax ca kaw ba mel ni ñooñu mu tudd. Shabib Ibnu Yazid ash-Shaybani jàmbaar la woon, daa génnoon dal ci kaw Abdul Malik Ibnu Marwan jamono yi mu nekkee buur. Ah, Di yëkkatiku, di yëkkatiku ba xawaarij yi mujj jaayante moom, mu nekk seen kilifa. Waaw, moom nag maanaam Yàlla du ko mayoon kàddu gu rëy lool, nga xam ne bu daan xare sax, bu demee léeg-léeg ba noonu yi bëgg koo jekku, day yooxu yooxu boo xam ne bu ko yooxoo rek ñooñu dañuy tiit ba yambaree ci nekkoon yëpp danañ daw, mu gañe ay noonam ci yooxu boobu. Waaw, ne kaana isaa saaxa fi janabaati jayshin inhazam laa yalwi xamimun ala xamim, nga xam ne boo yooxoo ab soppe dootu tal ab soppeem. Waaw, léegi kooku mooy Shabib. Waaw, moom kon mi ngi noonu ci jamono Abdul Malik ibn Marwan, ndax xam nga gannaaw yonent sallallahu alayhi wasallam boo gisee jafe-jafe yu bëri gannaaw yonent bi ba nguurug Seydina Ali yu jeex, li ñuy wax nguurug Banu Umayya moo ci toppoon. Muawiya ibn Abi Sufyaan moo ci njëkk. Muawiya ba muy bëgg faatu la dénkaane ne na doomam Yazid wuutu ko bés bu faatoo, te loolu lislaam mosu koo xam, ndax yonent dafa faatu rek ba waxul ne na ma kenn donn. Jullit ñi ñoo dajee fal Seydina Abubakarin. Abubakarin bi muy faatu moo dénkaane nañ fal Omar, donte Omar sori na ko ci mbokk, amoon na mbokk yu gën a jege. Omar bi muy faatu moo dénkaane teg juróom-benn, ne juróom-benn ñii nañ ci tànn kenn fal ko mu nekk xalifa bu ma faatoo, ndax ñii yonentu gërëmoon na leen njëkk mu fi jógee. Ci lañ fal Ousmane. Ousmane it bañ ko rayee, jullit ñi li ëpp ci ñoom tànn Aliyu, donte am na ñu bañoon, muy Muawiya ak ñi àndoon ak moom. Ba ni Aliyu faatoo, Muawiya daal di falu nag, battale ne bu faatoo na doomam falu, muy Yazid Ibnu Muawiya. Waaw, Yazid moomu nag bi mu faloo di doomi Muawiya nekkoon ku bon, daan naan sàngara, di rey nit, di def kabaayir yëpp daal, ba doon dara. Nguur gi topp seen famille boobu nag génnul ko, ñu leen di tuddee nguurug Banu Umayya. Waaw, léeg-léeg nag bañkat yi jamono jooja, bañkat yëpp dañ daan jóg di bañ, am ñu leen di jàppale ñuy xeex, duñ nangu nguur googu. Loolu moo waroon xeex yooyu bëri. Zabib mii kenn loon ci ñoom, kenn la ci ñu jógoon ci jamonoy Abdul Malik Ibnu Marwan. Abdul Malik Ibnu Marwan ci Banu Umayya la bokk. Waaw, bi gaa yi jaayanteeg moom, am na benn waykat bu ko doon way: fa minna suwaydun wal butaynu wa qanabun wa minna amirul muminina shabibu. Waaw, moom da doon faxru di wane ne ak ñun suñ kuréel bi, fa minna bokk na ci ñun Suwaydu, Suwaydu ci ñun la bokk, wal butaynu, butaynu wa qanab, ñëpp ci ñun lañ bokk, wa minna bokk na ci ñun amirul muminin, buurub jullit ñi, shabibu, te mooy Shabib. Waaw, kon ñoom Shabib faloon nañ ko ba tuddee ko amirul muminin. Waaye waykat bi nag nee na bañ ko jàppee indi ko ci Abdul Malik ibnu Marwan, ne ko kii de moo tuddee Shabib amirul muminin, te yow yaay amirul muminin. Waykat ba daal di soppaxndi ko ne Abdul Malik: man waxuma loolu, dama ne fa minna suwaydun wal butaynu wa qa'nabun wa minna amiral muminina shabibu. Waaw, wa minna amirul muminina mubtada xabar la, kon amirul muminina Shabib ci ñun la bokk. Waaye mu lay ne ko daal li ma bëggoon wax mooy wa minna bokkatu ñun amiral muminin, yow buurub jullit ñi, nga xam ne kon mun naa daa muñ xasaf yaaw ni daam la rek. Wa minna bokkatu ñun shabibun shabibu yaa amiral muminin, tey amiral muminin yow laa ci jublu, yow Abdul Malik. Ci loolu noonu la layee bañ baal ko daal, ci nga xam ne moom ci loolu moo ko musal. Abi Urwa mi mu tudd it, moom it kenn la ci borom kàddu yu xumb yooyu noonu, muy Abu Urwa as-Sabbaa. Dañ ko daan tuddee noonu ndax nee nañ daan yuuxu gaynde sax mu daw. Waaw, maanaam gaynde daan jàpp lu mel ni xar, seex ko, bu ko yuuxoo mu bàyyi xar ma daw ngir kàddoom gu am doole. Abbas tamit mooy Abbas ibn Abdul Muttalib, moom bàyyi taxu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, moom it ku xumboon kàddu la. Waaw, nee nañ sax xare keroog xare Xunaynu nga xam dañoo xawoon a gañe jullit ñi, moom la Yonent bi digloon muy woote, ndax bu yëkkati kàddu ñëpp dañu ko dégg, mu woote: yaa asxaaba samura, yaa asxaaba samura. Samura mooy shajaratu ridwaan. Moom la Alxuraan di wax: laqad radiyallahu anil muminina id yubaayi'unaka taxta shajara. Garab googu moo tudd as samura. Yaa asxaaba samura mooy yéen ñu doon jaayee nday Yonent bi ca doon garab ga. Yaa asxaaba suuratil Baqara, noonu daan wooyee ngir saño bi, yaa asxaaba samura, yaa asxaaba suuratil Baqara. Nit ñi daal di koy dégg, ñëpp daal di daw di ñëw. Nga xam ne bind ko taarix bu ñu ko nettali dañ naan ba ko nit ñi déggee, aqbalu ka annahumul ibilu ida xannat ala awlaadiha, dañoo mel ni gëlëm yu namm seen doom ba seen doom ji nañuy dawee ñëw ci moom. Bañ déggee Abbas di woote, noonu la ñu doon dawee di ñëwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te boobu ñu bëri ragaloon nañ ba commencé daw. Léegi dëgg nag nee na nga ko yooxu ba mel ni ñett ñooñu, muy Shabib moomu di Abi Urwa moom di Abbas moomu. Lu ci topp? Laa tansa, bul fàtte, maa la nga xam ne aw saa dénkaane woon na bii ci moom albakri ku jag bakru ka àqan am mbokk. Dénkaane ba albakri dénkoon mbokkam ma, bul ko fàtte, ndax foofu moom sadaadun jub la. Fattaqi, na nga teetee bii ci dénkaane boobu ashara aw xay.
Waaw, nee nañ bés Abdul Malik Ibnu Marwan dafa bindoon leetar Xajjaaj Ibnu Yusuf as-Saqafi. Waaw, ci biir leetar ba mu ne ko yakfiika maa awsa bihil Bakri. Waaw, la Bakri dénkoon mbokkam ma daal, loola boo ko jàngee rek doy na la, mën nga koo jëfee. Yakfiika maa awsa bihil Bakri axaahu Zaydan. Waaw, la Bakri dénkoon mbokkam ma Zayd doy na. Xajjaaj nag xamut lan mooy Bakri ak lan mooy dénkaanem ba, la mu daal di gëlëm, daal di yuuxu woote ne man yaarif maa awsa bihil Bakri yu axaahu, ana ku xam lu Bakri dénkoon mbokkam ma, xadaytu xaajatoo, ku ko xam ne danaa faj xaajoom. Nee na benn arab yu jóg ne ko man xam naa ko. Waaw, ne ko xam naa ko, daal di koy ñëw waxal ko dénkaane ba. Dénkaane ba ay way la, ñetti way la. Qultu li zaydin laa tutartir fa innahum yarawna almanaaya duna qatlika aw qatli, fa in wadacuu xarban fa dacha, wa in abaw fa urdatu addi alxarbi misluka aw misli, wa in rafacuu alxarba alawaana allati tara fa shubba waquuda alxarbi bilxatabi aljazli. La ëpp solo dénkaan bi rek mooy fa in wadacuu xarban fa daa, ñooñ daal saa bu ñu arrêté xeex bi rek arrêté yow it. Xatta tadaa al xarbu awzara gi Alxuraan di wax, wadaa al xarbu awzara mooy arrêté nañ ko, bàyyi nañ xeex ba. Fa in wadau xarban fa daa, buñ tëralee xeex bi tëralal. Wa in abaw, buñ bañee xeex rek lañ bëgg xeexal. Ah, wa in rafau al xarba al awaan, buñ yëkkati koo xeex, saa buñ yëkkatee xeex, al xarbal awaan mooy xeex boo xam dañ koo xeexaat, xeexoon di ko xeexaat, yow tamit fa shubba waquudal xarbi bil xatbi bil jazbi, na nga taal sawara xare ba bil xatbi bil jazbi, matt mu dijj rek. Loolu mooy dénkaane Bakri ba mu dénkoon mbokkam ma. Mun nee na nga koy jëfee. Wala ka ñeel na la fii man ci koo xam ne laa ta'mani bul wóolu addahra jamono alqawuna bay abuuru jaakon, jamono ab workat la, bul ko wóolu. Inna woo naka moom jamono arshaqu moo gën a mën a jam nablan ci fett min rumaatil xadaqi ci way sànnee doju bët yi. Ab bët na muy xoolee mel ni luy jam la muy xool, nee na jamono ko gën a mën a jam ay fett. Laa tarjuwan bul yaakaar safwan ak sella bi xayri kadrin ci lu dul nax, bul yaakaar xam sella te nax nax jiituwul. Loolu fadaali lam yattafiq dëppoowul li xayrillaahi. Am ñuy jàng fadaali la amrullaahi, maa ngi gën ci dundub Yàlla, lam yattafiq dëppoowul, muy asafu bi xayri kadar daal mënta am. Yaa ngi Sëñ Tuubaa maal nabbaxtukum maan ala kaddin bada min qabli an ara ridan mu abada. Maa ngi leen di ci coono bu metti bu ma jaar njëkk may jot ci ngërëmul Yàlla li nga xam ne ngërëm lu sax la. Kon laa tarjuwan safwan bi xayri kadrin fadaali lam yattafiq dëppoowul li xayrillaahi. Mu tekki ne laa tab xalan bul nay bi raddi ma ci delloo la nga xam ne istaartoo abban ko ko, boo abbee yëfi jàmbur boo noppee dellool, waaye bul nay ci delloo loo abboon ka daabi in ba mel ni daabi, ndax fal buxlu nay charru mubiqi mooy aji yées ci aji xalak. Nga ne ko daabi mooy kan ak lu mu defoon? Mu ne shaxa nay na bi raddi kalbi saydin ci delloo xajub rëbb, waxajaa mu ŋàññi arbaabahu borom xaj ba zulman ci tooñ, falam yu saddaqi dëggalee fa ko. Daabi ibnul Xaaris al Barjami benn waykat la woon, dafa demoon ci aw nit ci lamsaar yi, àbbu leen benn xaj di ci rëbbu ay kéwél, ba noppi nag téye xaj ba bañ koo delloo. Ñooñu ñëw nangu xaj ba par force, mu ŋàññi leen ne leen fa kalbukumu laa tuskilu fiihi ummakum fa inna uquuqa al ummahaati kabiru, fa yaa laka kalban qad darayta bi xirfatin samiin bi ma taxta al izaari basiiru. Waaw, da leen a ŋàññi ŋàññu bon, tuumaal leen leen xaj bi da ngeen a bëgg mu njaaloo ak seen waajuru jigéen ñi rek moo tax ngeen di ko jël nii. Wax ju bon joo xam ne kenn mësu koo dégg la leen wax. Ñooñu dem ci Seydina Ousmane ca jamonoom la woon radiyallahu anhu. Ousmane daal di koy yar, daal di koy tëj kaso, ne ko mësumaa gis ku ŋàññi aw nit cib xaj njëkk ngay def li, yow yaa njëkk def ñaawteef fii. Nee bañ ko tëjee mu ne ca kaso ga, ne ca kaso ga ba far fa dee. Nga xam ne bañ ko tëjee kaso génnaatul. Moom la wax ne wa maata deena fii sijni ibni Affaan, ci kasoog Seydina Usmaan ibni Affaan, kama qada ni ki xàttee al ilaahu Yàlla miitatal mu azraqi, muy deexinu kuñ xatal, muy dee ci biir kaso. Waaw, nga xam ne moom ñaawte fa mu demoon ba la mu defoon muy ŋàññi ñooñu ci seen xaj ba, gannaaw ba mu leen tooñee bañ tëj ko kaso ba mu dee ca, yemul ci moom, waaye wan naj loxo doomam ji it min ajlihi ngir moom ajaloo ab appam la mu yëkkun nekkutoon wuqii di fegaleef ko min satwatil xajjaaji ci songu ko Xajjaaj. Xajjaaj Ibnu Yusuf as-Saqafi moom dañ koy tudd lu bari. Waaw, moom dañ koo faloon ci jamonoy Abdul Malik Ibnu Marwan.
Mu am doole lool lool, donte dafa kàccoroon lool, ñaawteef yu bëree bëree bëri bi ñu ko taaree dañ koy nettalil, gaawoon ci rey nit lool. Waaw, nga xam daanaka ca jamono jooja muy taabi'oon yi ak la desoon ci saxaaba yi ñu baax ñu bëri moo leen rey, ñenn ñi moo leen rey, ñenn ñi moo neexal ay nit ñu yongu leen. Ah, ba Sayyidna Abdullah ibn Umar sax nee nañ Xajjaaj ko rey ci ay pexe yu mu ko fexaloon. Waaw, nee na Xajjaaj nag benn bés bañ ko falee mu nekk Kuufa, dafa gis benn waay, waaja mooy Umayru Ibnu Daabi, fekk am màggat la. Xajjaaj ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Man maay Umayru Ibnu Daabi." Mu ne ko: "Ah, yow yaay waaye Usmaan ja." Ah waaw, parce que nee nañ Usmaan bi mu tëjee Daabi moom ba mu dee, doomam muy Umayr Ibnu Daabi dafa façon yéene yongu Usmaan.